Waaw, Baye Fall bi gaan bëgg nañ de.
Waaye delloo siyaar.
Waaw, ki mooy Tafa gaan.
Waaw, nice.
Waaw, from fan, ban dëkk gaan? Dëkk ban nga dëkk de yow?
Waaw, maa ngi dëkk Bawol gaan.
Waaw, Bawol, waaw, ñun ay Bawol Bawol lan de. Noonu la fa demee. Man xalil la, man Bawol laa dëkk gaan, noonu la fa demee. Mais naka mission yi gaan, naka waar?
Nii rek gaan, yaa ma gën a.
Tawfeex instant da ngaa wàcc nii quoi.
Nice, fi mu toll nii moom gaan mooy loolu, ay raxasu ñibbi la quoi, xam nga.
Waaw, noonu la fa demee.
Nice nag.
Nga toog reer, xam nga, jël sa temps.
Yaa ma gën a xam noonu la.
Xool xale yi quoi.
Non, xam nga ba xool xale yi sax, mais xam nga rek mooy loolu, def concentré wu dallu, xam nga.
Nice.
Préparé tomorrow pour dugg si waat chantier, xam nga.
Nice, waaw.
Parce que ñun loolu rek lañ gis quoi.
Loolu lañ gis quoi, waaw.
Mooy suñu vie, xëy dóor waar.
Non, noonu la demee. Mais gars yi, xam nga rek, dañoo war a siggi quoi, di ñu xool, xam nga. Chantier yi des fois duñ fay fay bu baax, prix bu baax, maçon yi mooy loolu, chantier yi des fois da ngay waaru. Comprendre?
Mooy loolu affaire.
Waaw, te ciment bi dafa metti quoi, xam nga, day dagg sa yaram yëpp, yaa ma gën a xam.
Lenn la rek, gëmal na lii si wërsëg.
Naaf kay, noonu la fa demee.
Da nga koy lekk quoi, mais del xëy di sabablu rek.
Del xëy di sabablu.
Parce que ñun ay ndaw lañ quoi, dara jombuñu quoi.
Barki alxuraan.
C'est la vie, bul ñee kenn, xam nga.
Nice.
Gëmal li nga gëm rek ak lu mën di doon.
Waaw.
Jàppal li nga sa ngëm-ngëm.
Noonu la fa demee.
Saa boo xëyee, li la Yàlla wërsëgal moom, li la Yàlla wërsëgal moom.
Waaw, mais instant yi finition yi ngeen toll, ngeen dóor quoi.
Nice, pour l'instant nii moom ñu ngi raam ndànk, ñu ngi sori, waaw.
Raax bi quoi.
Waaw, nice, noonu la fa demee.
Noonu la fa demee.
Waaw, te ñaanal.
Mais ut bi dóor ngeen ko, n'est-ce pas, ak kii?
Moom pour l'instant nice nii quoi.
C'est waaw. Waaw, oui, mais xam naa ut moom gars moo gën a métti si maçon la, may gis maçon yi des fois dañ koy daw quoi.
Di ko waaru góor moom faal, gëmal ne dara yombul.
Nice, waaw.
Gëmal ne dara yombul, parce que da nga gis nit ki muy yor oto bu neex di ko dawal sax, yow neexaay bi yow yaa koy gis quoi, mais moom loola sax metti na si moom quoi.
Dëgg la, barki borom daaru.
Ku ne ak sa féete rek.
Barki Mbay Si Malick, lu leer ngay wax, barki sëñ Babacar Si.
La neexee quoi.
Non, yow dañuy dem de, Baye Fall. Waaw, Yàlla moom xam nga moo yor lépp quoi. Nañuy sabablu nii di jéem, xam nga, chaque fajar bàyyi ñu njàpp, xam nga, ñëw dóor suñu waar, xam nga, bu ñibbi jotee ñu las dem tëddi. Barki borom daaru, mooy lu yoon gaan.
Moom saa bu ñu xëyee nañuy tax rek.
Waaw, sant Yàlla, noonu la.
Bu ñu xëyee nañuy tax. Parce que dañoo yeewoo tax quoi, ay ndaw lan.
Dëgg. Dëgg.
Waaw.
Dëgg dëgg.
Ku yàgg di tax dara mën na laa tax.
Dëgg dëgg, waaw, sa dëgg dëgg, lu leer ngay teg yow. Dëgg rek ngay teg, Baye Fall.
Loolu laa gëm.
Waaw.
Man de jàpp naa man.
Nice, waaw.
Su ma dee kuy taxale, bu yàggee dara dana fi tax.
Billaahi.
Nice, noonu laa gis man.
Acca mbër, waaw, bàyyi ñu def noonu góor gaan, tawfeex yow tomorrow ah.
Di ñaanal patron bi nag gaan, chantier yi gën a.
Patron bi, waaw, gën a taw, waaw, yoon la de.
Moom gaan bu amee rek Baye Fall.
Waaw, nice kay, barki Modou Mbacke, nice, waaw. Coo jubul, waaw, sëñ Fallou gaan.